Lañ fi voté yóbbu ko justice.
Ak majorité gi ngeen amee.
Waaw, ñaata yoon lañ ko def? Def nañ ko wala defuñu ko? Ñaata yoon lañ ko def?
Procédure bi.
Moustapha Diop defuñ ko mise en accusation. Farba Ngom defuñ ko mise en accusation. Mansour Faye defuñ ko mise en accusation. Ismaïla Madior Fall defuñ ko mise en accusation. Soo doon lim doo fii ngay fanaan.
Waaw, mais justice.
Mais léegi waa léegi Waaw, loolu nag moo tax ñu pare ci loolu ñun.
fu mu mujj?
Parce que ñun loolu mënuñ ci dara. Tàmbal nañ aw yoon, bunt bu nuñ fëgg léegi mënuñ ci dara. Lu ñuy def?
Mais est-ce que amoon Argument yi léger, bu ngeen yóbbee ay argument yu dese dëgër tamit.
Def nañ ay mise en accusation. Déedéet.
Justice
Maanaam ñun ay argument, ñun argument amul argument bu ñuy yóbbu ñun ba am ci ndam. Loolu mënul ne, loolu man maa la ko wax.
Kon moo tax ngeen ne jarul àgg ci Macky Sall.
Waaw, léegi nag Comme waaw, comme surga si rek lañ mënta lijjanti, mënuñoo lijjanti buur bi.
bu fekkee ñi.
Mënuñu lijjanti ñun, il faut ñun pour ñu mën a lijjanti mbir mi. Faaw
Li Sonko amu ci responsabilité.
Responsabilité bi mu ci am lépp, def na ca la ko ci war. La ko ci war mooy dugal na ay mise en accusation.
Parce que ñu bëri ci askan wi, foog ma laaj la ko, li ñu jàpp mooy que ni moom moo nekkoon chef du gouvernement pendant 2 ans.
Waaw, pendant 2 ans.
Naka la def pendant 2 ans yooyu noonu? dossier Macky Sall wala dossier victime yi ba ñu baal ma ci kàddu gi, puusul paasul quoi.
Pendant 2 ans. Waaw kay, pendant 2 ans.
Waaw.
Mise en accusation yi jàll na. Farba Ngom, Sonko dem na ba dëkkam ne def na nangam ak nangam, dana dem prison, te bu fa demee day la koy mujj a def. Ba mu fa demee, lu fu mujj? Mujj fenn, dañ ko bàyyi mu dem yoonam. Def nañ mise en accusation ci Pape Malick Ndour ba anamu fi ne.
Mi ngi këram.
Ana Mansour Faye, def nañ ci moom mise en accusation, anamu?
Mi ngi këram.
Def nañ mise en accusation ci Tahirou Sarr, anam?
Mi ngi këram.
Def nañ mise en accusation ci ñu dul jeex. Ana ñu ñëpp ñi ngi seen i kër. Waaw, léegi loolu ku mënul ñooñ dara, man war nga mënal Macky Sall dara. Nañ leen waxtaan rek.
Léegi fan la ñuy mujj ci mbir?
Fan ñuy mujj ci mbir mi?
Laataa ñu ñëw ci yeneen.
Fa ñu mujj ci mbir mi weesuwut. Ñun talluñu Macky Sall ak ñu mel ne ñoom, ndax ñun duñ fi jël suñu énergie di ko jeexal ci combat boo xam ne.
Loo nar ci vendredi gi? Bu
Man daan damay dem julli ji àjjuma, dem jël sama kurus, def li may def. Dama am sax ab liggéey bu ma war a liggéey sama benn Waaw, ci awraat.
Dellu ci lawraat yi.
Man sax man du ma fekk damay liggéey samay liggéey, dama am ay liggéey yu may liggéey, dellu ci awraat yi, dellu ci xawaati mi, dellu ci paj mi ak njaayum garab mi wax.
Léegi sëñ Gisoo Gisoo dara ci mbirum Macky Sall ci Nations Unies?
Loolu laa jëm. Waaw, mbirum Macky Sall moom non, Gisaguma dara, parce que mbiram man concerné wu ma, itteelu ma.
War na ko doonam?
Man li ma itteel mooy sama liggéey bi may liggéey.
Jàppoon war na ko mën a
Déedéet, man loolu ça me concerne pas daal. Li ma concerne daal te di ko man di ko Waaw, maa ngi ñëw.
Macky Sall di doomi réew
Li ma concerne di ko ñaan Yàlla daal, Yàlla bu mu ko doon. Su ma ci gisee ay sarax, dinaa ko def pour bu mu gañe. Lu ma ci gis rek Pour bu mu gañe.
Pour bu mu gagné. Loolu moo ci sa position.
Waaw, loolu laa ci bëgg. Man loolu laa bëgg. Li ma bëgg mooy Macky Sall falu ba mu doon président Nations Unies, mu secrétaire général Nations Unies. Loolu laa bëgg. Loolu moom mooy samay pexe. Sama xam-xam danaa ko ci def, ak sama alal, ak samay pexe, ak sama kàddu, ak sama yéene it. Loolu la, ndax am na ci loo xam naa fekk dong la, naa fekk weesuwut. Nga ne Macky Sall bu mu jiite nguur gi nañ ko fi jëlee, ngeen wax ba jëlee ko, bëgg koo jox li nga xam ne mooy gouvernement àdduna bi. Loolu dafa cohérent? Dafa incohérent ngeen koy wax, dafa incohérent. Bu mu jiite poste présidentiel ba pare, ngeen na jiite kuréel goo xam ne mooy gouverner àdduna bi. Te ci biir gouvernance boobu muy gouverner àdduna Séné, maanaam jëmmi Sénégal njaay gi ci la bokk. Waa gars yi, loolu wax jooju wax lu ngeen ko mën a firee nag, yenn wut maanaam.
Ok.
Yenn wut maanaam.
Alors mbokk yi, bu ñu noppee ci Macky Sall, sëñ bi, ñu bëgg laa laaj ci nomination wu Ousmane Diagne ci bopp Conseil constitutionnel, ñu def ci taxaw seetlu, sëriñ.
Waaw, boobu man dama koy, man moom boobu dama koy rafetlu, ndax dëgg-dëgg nag liggéey nañoo moom pendant des mois.
Ousmane Diagne.
Waaw.
Ndeysaan.
Weer yooyu itam ñu liggéey ak moom, mënuñoo jël dara luñ teg ci taabal ñun tuumaal ko ko ne lii lu mu waroon def te defu ko, wala dafa far ak diw, wala daa jàppale diw, wala dafa ànd ak diw. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ñun xamaluñ ko ko. Te itam xam nga wax moom, jëpp wax ju nit di wax, Yàllaa ngi toog di ko seere.
Xulil xaq.
Walaw kaana ala nafsik, walaw kaana ala murran, walaw kaana murran bokk. Mooy nit ki lañ xamoon ci moom ca avant jamonoy Ablaye Wade, yaa ngi dégg.
Waaw, bu baax.
Pression ju génne fu ne ci ay att yu ko concerné, mu xeex ak ñoom.
Ndeysaan.
Bañ dàq ko. Macky Sall ñëw, mu gën a xeexaat ak moom, bañ dàq ko. Ñu ñëwaat ñun tam teg ko ne ko defal laa ak lale, mu lànk, ñu dàq ko. Kon kooku du tey lañ koy tuumaal, duñ ko def.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, duñ ko def, ndax itam nit itam dana baax lool boo ko dee tuumaal nga wax sax tuuti ci lu mu def loo xam ne lii wóor na la ne defuwut. Waaye koo xam ne yow li nga ko xamal lépp lu ñaaw fekkoo ko ci, nga bëgg a génne itam ci say xalaat wala àndatu leen rek. Te sax man gisuma fu mu ñàkk ànd ak ñun. Moom dëgg dëgg politique wul moom, dëgg dëgg it commande la, dëgg dëgg itam loolu lañ dégg ci moom. Wax dëgg Yàlla, def mu ko def président Conseil constitutionnel, ragal naa lool Diomaye jëlee ko fa, ragal naa ko lool.
Diomaye jëlee ko fa.
Man kay ni ma ko ragalee Lii tax ma yaakaar ko mooy du dégg ndigal moom, ay moom benn ndigal la am.
Fal ko ba noppi. Droit lay dox daal.
Ah, xelam maag xam-xamam ba daal, jàpp naa ne loolu moom moo koy conduire fu mën a jëm, te loolu laa xamoon ci moom itam.
Te fii laa leen waxoon keroog bi ñu ko nommé en tant que ministre de la justice. Man ñi njëkk a attaqué décision boobu laa bokk. Dama ne kii ngeen fal en tant que ministre de la justice, di ngeen coow ak moom balaa yàgg, ndax poste bii bu ngeen ko joxee bi si ab juge naan ko yoral ñu ko, day defe ne day ma bàttekat lay jàppee boppam. Bu toogee ci bureau ministère ba, nga defee ne juge bu toog la war a àtte ay nit képp, noonu la koy gisee. Te yéen a ngi nii seeni wax jàppewu ko document légal bu muy sukkandiku pour mën a àtte kenn. Léegi di jógee assemblée di ñëw itam jox ko benn considération. Léegi tey ngeen coow ak moom mu dem ngeen dem. Man loolu waxoon naa ko, te la ma waxoon dara dañu ci. Jean Baptiste Tine bañ ko joxee arme, ma ne leen ab soldat la. Dégg nga li coow li bari bari jamonoy Macky Sall. Gannaaw Yàlla su réew mi desee di mel nii ñu mel ni moom la. Soldat, dégg nga, ak ab àttekat bu dëggu, ñaar ñii am na réew yu bari yu ñu arrangé wu dañuy waxtaan. Soldaaru Sénégal moom képp ku koy teg naa ko defal ma nangam, da ngay xaru, da ngay xaru.
Te nguur de bëgg ku muy digal ak ku muy tere.
Loolu da koy bëgg, waaw.
Def loo ku
da koy bëgg, da koy bëgg. Soldaaru Sénégal nag xamut loolu moom.
Waaw.
Soldaaru Sénégal yéen a leen formé noonu, yéen a leen formé ci façon duñ fen, duñ war, duñ wuruj.
Ils sont
Waaw, yéen a leen formé noonu. Bu ngeen leen formé noonu bañ màgg ci loolu, xamuñ lu dul loolu, nga xam ne ñoom loolu pare nañ. Xam nga nit ki ñëw itam, wax dëgg Yàlla, fonction bi muy njëkk bëgg ko doon, xam na ne fonction la boo xam ne boo ko buñ la reconnaître lañ lay njëkk jox mooy fetal. Xam nga. Waaw, fetal lañ lay njëkk a jox de. Waaw, buñ lay xeexloo it yow ci ay fetal tàkk lañ lay yóbbu. Ku mel noonu xam nga ne mënu ko wax naa ko dafa mel ni yéeg naa am di ko def, di ko def. Xam nga façon esprit boobu dafa nekk esprit bu kawee kawe boo xam ne bul sonn ci jéem a yilif ku mel noonu naan ko defal ma lu ma neex ak bàyyil ma lu ma neex. Moo tax su ma gisee ku toog nii ci ay plateau di attaquer ay armée ak ay soldats ak yooyu, man Daf may jàpp.
Yëgoo li xew. Nga da nga koy yërëm.
Ah, dama ko yërëm ndax damay xam ne moom ki muy waxal, ah, kenn moom lay waxal, waxut ak moom. Waxut ak moom. Wax dëgg Yàlla ma yoon wax léegi
koo xam ne grande muette. Ñoom dañoo maandu ci lu
mi ngi noonu. Man am naa ci ay xarit, waaye domaine politique bi soo ci waxee da ngay gis ne ñoom day mel ne dañ leen di fermer, tëj ni mel ne moteur bi doon tàkk ñu fay leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Takk der yi ñoom ñëpp.
Ba ci takk der yi ak gendarme yi, police, da nga ko ciy gis effectivement. Da nga ciy gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ci servir, ci ay servir, dañuy servir seen réew na mu gën a rafet, na mu gën a baax.
Lu dul ci politique.
Waaw, par exemple rek ci lu politique par exemple rek, boo xoolee ki yoroon grenade lacrymogène bi bëgg koo sànni, xalaat ne bu ko sànnee parce que jege na xale yi ba mu ëpp ci seen kaw la jëm, mu téye ko ba mu yàq ab loxoom. Xam nga xalaatin yooyu ñoo ñu mel noonu, boo dajee ci seen kaw bëgg leen a kii manipuler, da ngay sonn. Fa nga rek ngay mujj mooy da ngay tàqalikoo ak ñoom. Boo gisee Jean Baptiste Macky Sall bi mu koy dénoncé, mi ngi képp tourné di dem enquête gendarmerie bi mu defoon noonu, parce que coow li ci dëkk bi, gendarmerie ki dugg fee génn foofu, xamul loolu. Sécuritairement li mu xam mooy mbir mi dafa war a teg, dafa war a tege dans la règle.
Ok sëñ bi.
Waaw.
Vite fait, suba mu mel ni alarba gi conseil des ministres war naa am, ndax démb rek gis nañ juróomi DG ci njàngum gu kawe gi gisatuñ seen bopp ci doxinu.